Te jébbal fi Sëriñ Fallu Mbàkke aw taas. Ba nuubal la nu juumun bi deew saful weer. Sëriñ Fadilu mooy weer wi leen di jox leer. Ba nuubal la nu juumun bi deew saful weer. Sëriñ Fadilu mooy weer wi leen di jox leer. Ba nuubal la nu juumun bi deew saful weer. Sëriñ Fadilu mooy weer wi leen di jox leer.
ونجني من أن أضل وأن أضل أو أزل أو أن أزل في ما عل في عرب وعجم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar bu baax ci guddi gu màgg gi nga xam ne ci lañu nekk, di jiital ci nuyoo boobu Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu sàmm ko, aar ko ba li mu yéenee liggéey ci lislaam lépp mu def ko ci anam gi gën a mat, ànd ko mboolem njaboot gi topp ci gannaawam yépp. Waaye tamit di ko ñaanalee ki nga xam ne mooy kilifa ak barab bi, mooy kër ña ngir ñu nekk, di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, di ñaan suñu Borom mu sàmm ko ak mboolem njaboot gi nga xam ne ñoo topp ci gannaawam yépp, ba li mu yéenee liggéey mu matal ko ci anam bi gën a mat. Waaye di beral ab nuyoo bu sell bu màgg sëñ Alxaaji Xaadim Ñang mi nga xam ne fii ñu nekk mooy kilifa ak barab bi, di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxoom, mu jàllale ñu ko ci soxna si, soxna Mbène, waaye jàllale ñu ko ci mbooleem njaboot gi yëpp rek. Di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala guddi gi ñu nekk ñu daje cee ngërëmal suñu Borom subhaanahu wa taala, waaye tamit daje ngërëmal sëriñ bi, te lépp li ñu fi jaamu Yàlla suñu Borom nangul ñu ko ci anam yi nga xam ne mooy anam yi gën a mat. Xëy na gannaaw bu loolu weesoo, ni ñu ko xamee woon, daanaka ñun kenn rek ci ndongo yi léegi lañ ñëw ci barab bi. Cheikh Mahamadul Fadal sàkkoon ci ñun ñu amal fi ay kàddu, donte sax xaw nañ cee tële lool, ndax nekkul loo xam ne dañu koo wàcc, waaye ginnaaw duñ cee jox ndigal rek te mëneesu koo gànt, moo tax ñu am ci yaakaar ne bu ñu ko defee dañ ci dajeeg ngërëmul sëriñ bi, ndax fal isnu shartun fi xabuli soni. Kon ginnaaw du loo xamante ni luñ waaj la, dañuy def ay kàddu yu dénkante rek ci guddi gu mag gi nga xam ne ci lañu nekk, waaye ak yan mbir lañ ci mën a jëriñoo, waaye tamit ci ki nga xam ne moom lañ ci fàttalikuwaale muy Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke, ci ak dundam gu sell gu mag bi nga xam ne lépp ay bind la, lépp ay njariñ la, lan lañ ci mën a jariñoo. Ni ñu ko xamee, guddi gi di guddi gi nga xam ne mooy 27 ci weeru rajab, bokk ci weer yi nga xam ne mooy weer yi gën a màgg yi nga xam ne suñu Borom subhaanahu wa taala moo leen tànn. Ndax niñ ko xamee, suñu Borom moo sàkk lépp lu nekk ci kaw suuf, waaye teewul ba mu sàkkee ba pare dafa am ay mbir yoo xam ne moo leen seetal bopp mu gënal leen ci kaw lenn li. Li nga xam ne noonu la ko defee ci mbindeef yi, ba mu sàkkee ñëpp gënal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir mbindeef yëpp, waaye tamit sàkk bis yëpp, jël bisu àjjuma gënal ko ci mboolem bisam yëpp, waaye sàkk guddi yëpp, jël guddi Laylatul Xadar gënal ko ci guddeem bi. Noonu nga xam ne noonu lay gënalee ci mbir yi nag, noonu la tànnee ay weer yoo xamante ni moom la gënal ci weer yi, nga xam ne mbooleem mbir yu màgg yi nga xam ne ci lislaam dañuy gis ne dafay feeñ ci weer yooyu. Ñi bokk ci weer yooyu muy weeru sul hijja nga xam ne mooy weeru tabaski, ak weeru zul qiyada mooy digg tabaski, ak weeru tamxarit, waaye tamit weer wi di weeru rajab bokk ci weer yu màgg yooyu. Moo tax ci weer yu màgg yooyu nag ci la suñ Borom subhaanahu wa taala jël tamit mbooleem ngëneel yoo xamante ni ngëneel lu màgg la, defal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te mooy gannaaw bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na ci Màkk, niñ ko xamee, suñu Borom subhaanahu wa taala tànn ko, yónni ko, jaarale ko fi nga xam ne fi la baaxoo jaarale mboolem nit ñu baax ñi nga xam ne leen di tànn, nga xam ne dañuy dund ci ay jafe-jafe, dund ci ay gàllankoor, dund ci ak tumuranke, seeni mbokk ak seeni dëkkandoo leen sonal. Nga xam ne niñ ko xamee ci Màkk daanaka sax na fa ab diir boo xam ne jege na 10 at, ay mbokkam ak ay dëkkandoom sonal ko ba mujj sax embargo ko ay Diggante bu yàgg-yàgg nga xam ne ak dund rek xawoon na koo jafe, waaye teewul mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ko daa taxaw tamit, muy baayam bu ndaw wala maamam ak i soxnaam, ñëpp yeewi ko. Nga xam ne boobu dund na ay jafe-jafe yu bëree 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 bëri, ba ñenn sax ci ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon ca dëkk ba di yéeféer ñi dem ba àgg foo xam ne jàpp nañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom da koo jéppi, mere ko, amatul ci moom soxla. Ci biir jafe-jafe yooyu nag ci la ko suñu borom subhaanahu wa taala tànn ci génn guddi ci guddi yu mag, mooy guddi gi ñu nekk, daal di koy woo niñ ko mën a xamee wala invité ko ci fam ko soob, fa ko soob suñu borom subhaanahu wa taala, ngir wan ko ne ko fàttewuma la, bàyyiwuma la, waaye dafa am rek loo xam ne moom laa namm ci yow, te mooy guddi al isra wal mihraj gi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaane Màkka dem baytul maqdis. Loolu tamit nekk mbir moo xamante ni mbir mu am solo la, ndax xëy na suñu borom ci mbaaxam ak ci kàttanam mënoon naa tëb rek mu yóbbu ko fa mu ko bëgg a yóbbu, waaye tànn gi nga xam ne moom la tànn baytul maqdis, te mooy Palestine fii ñu nekk, jaarale ko fa, mu fekk fa mboolem yonente yépp. Loolu am na ay mbir yu am solo yoo xam ne mën nañ ko cee jariñoo ci fii ñu nekk, mooy jaarale ko mu ko jaaral ci baytul maqdis. Loolu dafay wane markasiya, mooy central bi nga xam ne moom la Palestine wala baytul maqdis am ci lislaam, ak wàccuwaay bi nga xam ne moom la am ci àdduna bi. Nga xam ne buñ ko doon misaal, mën nañoo wax ne foofu mooy bunt bi nga xam ne ci la jaaree nag ngir yéeg. Kon dañuy wax ne gannaaw Màkka mooy buntu central bi gën a mag ci àdduna bi, wala buntu central bi nga xam ne ci la suñu borom subhaanahu wa taala di jaarale ay ngëneelam. Kon loolu liñ ci mën a bàyyi xel, mën ko cee jariñoo rek, mooy wàccuwaay bi nga ak bàyyi xel bi nga xam ne moom lañ war a bàyyi xel suñu mbokk yi màgg yi ak suñu mbokk yi fa nekk ci ay jafe, ci ay gàllankoor ci suñu borom, ndax bu ko sooboon rek mu def ko directement, waaye jaarale googu loolu bind bu rëy la, bind bu am solo la ci war ne ginnaaw suñu borom subhaanahu wa taala moo fàttewul barab boobu noonu, di wane ak màggam ba tax mu jaarale fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir mën a wuyu ji boromam, du ko woo fam ko bëgg a woo. Kon loolu day war ne barab boobu barab bu màgg la boo xamante ni mboolem jullit ñëpp war nañ ko gën a bàyyiwaat xel, rawatina jamono yi nga jamono ji ñu toll nga xam ne bëri nañ lool ay gàllankoor ak ay jafe-jafe ak ay natt yoo xam ne ay jàmbur ñu ngi leen koy teg. Te day mel ne jullit ñi niñ ci waree bàyyi xel dëgg-dëgg bàyyiwuñ ko ci xel it, te jiñ ci war a jox dëgg it joxuñ ko. Kon loolu mën nañu wax ne bind bu am solo la ci jaarale gi ko suñu borom subhaanahu wa taala jaarale foofu, wane màggaay gi nga xam ne moom la barab boobu màgg. Waaye ku ne xam ne tey ba nga ko fa jaaralee, jaarale ko fa rek mu jàll, waaye daje na fa ak mboolem yonente yëpp, mu jiitaleen fa julli doog a dem. Noonu koy sëriñ bi di waxee, ba ñu dajeeg moom, ñoom ñëpp teral nañ ko, màggal ko, jébbalu ci moom. Wastaslamu tawaaduxan wa azzamu li xadrihil muxtarim, ñoom ñëpp jébbalu ci moom, màggal ko ngir darajaam ji ko suñu borom jox. Loolu tey muy bind bu am solo boo xamante ni suñu borom mi ngi ko doon jox àdduna bi, waaye mi ngi ko doon jox tey mboolem xeet yi toppaat ci gannaaw yëpp. Ndax jaareel googu mu fa jaar, yonente yi di jébbalu ci moom, ñëpp jaayanteeg moom, nangul ko darajaam. Loolu mën nañ ko misaale rek daanaka ci wane ne mbooleem niñ ko waxee maxaalidul xilaafa, wala kale yi nga xam ne moom la suñu borom tënk àdduna bi, wala kale yi nga xam ne moom la suñu borom dénkoon yonente yi ko fi jiitu woon, day mel ne dañ fa doon ko doon jébbal ci guddi googu, ràngal ko daraja yooyu ngir mu mën a dem wane ne fi ñu toll ne moom mooy général, niñ ko mën a waxee ci àdduna yi ba àdduna yi tukki. Loolu di bind boo xamante ni bind bu am solo la boo xam ne mën nañ ko jëlee ci guddi googu ak jaar bi nga xam ne moom la fa jiite yonente yi ridwanullahi alayhim ajmain. Nga xam ne ni mu ko waxee sax, yonente sallallahu alayhi wasallam leeral na ko ci ay bindam. Man ak yonente yi ma fi jiitu woon, bu ñu ko doon xool suñuy diggante ni mel, dafa mel ni ki ko tabax kër gu baax rek, ñëpp taxaw di wër kër gi ak a yéemu ak a wax naan waa gii kër a rafet, waaye bu doon te nag birig bi fi manqué de, kër gi boobaa dana jekk. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne anal labana, man maay birig boobu mottali barab boobu. Kon loolu day wan ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam bis boobu suñu borom da ko doon, yonente yi dañ ko doon jébbal kale yi ngir mu mën a ràngoo daraja yi, ngir mën a dem ci boromam. Loolu di guddi gu màgg, te loolu suñu borom dogale woon ko ci guddi gi ñu nekk. Waaye tamit suñu borom jëlee ko fa, yóbbu ko fa mu ko bëgg a yóbbu ci juróom-ñaari asamaan ya, fa nga xam ne foo ko soob fa la ko soob, nga xam ne mbindeef menn mbindeef mosu faa yegg. Ni ñu ko xamee sax, ba mu ànd ak Seydina Jibril ba àgg ca barab boobu, Seydina Jibril teewul dafa àgg ca Sidratul Muntaha, dafa joxe mbooleem ay waru garam delloo ko ko ne ko mën ngaa continuer, ndax barab bi mbindeef mënu koo jéggi te suñ borom fii la ma yemloo. Kon day wane yonent bi sallallahu alayhi wasallam daraja ko suñ borom jox, yóbbu ko ci barab boobu, jox koy xéewal yam ko bëgg a jox. Fa awhaa ilaa abdihi ma awhaa, nga xam ne la mu ko bëgg a jox la ko jox. Waaye bokk na ci mbir yu am solo yam ko fa jox nag muy julli, nga xam ne dañ ci ñëw. Waaye barab bu màgg boobu ak barab bu am solo boobu mu fay kii, suñ borom ba mu koy nettali ci Alxuraan dafa xam ne subhaana si asra bi abdihi, nga xam ne dafa jëfandikoo baat bu am solo, mooy baatub alxabdu, jaam. Loolu yenn ci borom xam-xam sax di ci gis yu am solo di wane ne baatub xabdu googu suñ borom jëfandikoo na ko, damaa yóbbu sama jaam, damaa rañal la sama jaam. Loolu dafay wan ne baatub jaam mooy daraja ji gën a màgg ci mboolem daraja yëpp. Loolu ñu mën cee jàngee bind bu am solo, root na ci sëriñ bi, nga xam ne jamono xaw naa yàqu, jamono xaw naa bëri ay mbir, yàqu-yàqu yi bëri na ba ñenn ñi nga xam ne dañoo xaw a xiri ci sëriñ bi ba seenu njàng soriwul, ba ñenn ñi nga xam ne xëy na yeneen xaal la leen di dugg ba tax ñuy askan la sëriñ bi fu mu askanoowut, ba di ko dugal fu mu duggut, ba sax di ko yéeg ci daraja joo xam ne nekku fa. Te moom bu daa ndamuwul jamono ju nekk daa wax naan man jaamu bu Yàlla mooy sama ndam. Daana wax naan darajati kawni abdallahi, li daraja ji gën a màgg ci am mooy jaamu bu Yàlla, ndax yonent bi suñu borom yonent yi mu gën a fonk yëpp ab jaam leen di woowee. Subhaanallazi asra bi abdihi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy gën a màgg. Ba mu ko yóbboo ca barab boobu nga xam ne mooy barab bi gën a màgg, moo na ko woowee tur wu nekk, waaye dana ko sama jaam. Kon day wane baatub jaam mooy daraja ji gën a màgg. May wax ak Seydina Ayub, ni'mal habdu innahu awwaab. Kon ab baatub alhabdu la jëfandikoo ba muy tagg Seydina Ayub ci ak muñam ak ci njàmbaaram ak ci natt yi ko suñu borom teg, mu muñ yëpp ba suñu borom jàllale ko, dana ko ni'mal abdu, ndaw jaam bu gore, wala niñ ko waxee ndaw jaam bu jàmbaare. Kon doy wan ne baatub jaam bokk na ci daraja yi gën a màgg. Ba muy tagg Seydina Daawud ak Suleymaan, wa wahabnaa li Daawuda Suleymaan ni'mal abdu, ndaw jaam yi jàmbaare. Kon loolu day wan ne baatub jaam bokk na ci daraja yi gën a màgg. Moo tax sëriñ bi dafa dem sax ba mujj nangoo te wooye boppam wenn tur, waaye niñ ko waxee yaxuulu abdullahi wa huwa ahmadu xadim man sumaatu muhammadu. Dafa dem bu mboolem signature am yëpp wala turam sax abdu bi abdullahi, jaamu Yàlla. Ndax niñ ko xamee jaam dafa bëri ay daraja, ñëpp ay jaam Yàlla lañ, ku ko nangu ku ko nangu. Loolu jaam boo xam ne kenn sañu koo bañ la. Am na ci jaam yoo xamante ni dañ leen a jàpp jaam rek, loolu jamono ko nangu. Am ñoo xam ne ko yónni salaas waxee abdu dirham wa dinaar, am ñoo xam ne adduna rek lañuy jaamu, nga xam ne seeni dund fa la aju. Waaye jaam bi gën a kawe nag mooy koo xam ne suñ borom da ko tànn ba wax ko, seedal ko nekk yow sama jaam la. Moo tax ba Iblis tëkkoo jaam ñi defi suñ borom na ko naa yàq sa, naa bégloo sa mboolem jaam yëpp. Suñ moo dana ko nag illaa iba, da ko wax na ko nag inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Dafa wax na ko am na samay jaam yoo xam ne mënoo ci ñoom dara. Kon bay war ne baatub jaam mooy martabate yi gën a màgg ci mboolem martabate yi suñ borom di teg ab dara. Moo tax sëriñ ba mu fa àggee mu waxoon ne bu ko kenn woowete wenn tur bu bokk te nañ ko woowee Abdullahi wa xadimu rasul. Moo tax darajati kaw ni Abdullahi xadimu xabdi ibni Abdullahi, jaamu Yàlla laa, sama daraja mooy nekk ma nekk jaamu Yàlla waaye di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu benn bu am solo la, ñi war koo bàyyi xel. Waaye ñetteel bi tey ba mu fa àggee te ba suñu borom wooyee ko martabatu alxabdu, ab jaam, da ko faa jox ay daraja yu màgg. Bokk na ci ñi gën a xam muy julli, nga xam ne ci guddi gi ñu nekk ci la ko suñu borom jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ya ca xewaat ci diggante bi yépp. Waaye niñ ko xamee, suñu borom lu toll ni julli, nga xam ne mbooleem ponki lislaam yi wala mbooleem jaamu Yàlla yépp, suñu borom ba mu koy farataal yenn yi da koo jaarale ci alxuraan wàcc ko, jaarale ko Seydina Jibril mu wàcc ko ci moom, yenn yi mu jaarale ko fam ko soob mu wàcc ko ci moom. Waaye julli rek mooy benn ci ponki lislaam yi ci ndigal yoo xam ne suñu borom mu ngi ko jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënoon na koo jaarale fu ne, amoon na ay ndaw yu mën a yónni, waaye teewul da koo jëlee ci kaw suuf yóbbu ko ba fam ko soob moom suñu borom subhaanahu wa taala mu joxee ko fa julli. Kon day war ne kii li muy joxe ñor na ko, ndax niñ ko xamee rek xëy na sëriñ bi rek wala président bu bëggoon a yónnee dara, bu ko neexee mën naa yónnee ay ndaw ba faneen. Waaye nag président ci boppam bu la convoqué la boppam, invité la ca palais ba, wax la lim la bëgg a wax, kon day wan ne président yow ndaw lu ko ñor nga, waaye day wan ne lim lay wax tamit lu ko ñor la, loo xamante ni bëgg na nga jàpp ko. Moo tax suñu borom tànn gi mu ko tànn yóbbu ko ci martabata yu màgg yooyu ba foo xamante ni mel ni mbindeef mosu koo jéggi, mu jox ko julli, daal day wan ne julli lu am solo la. Loolu tamit ñu mën koo jàngee ci guddi gi, ci fonk gi ñu ko war a fonk ak màggal gi ñu ko war a màgg. Nga xam ne julli daanaka mën nañu wax ne mooy réseau bi nga xam ne mooy jokkale jaam bi ak borom bi subhaanahu wa taala. Ndax niñ ko xamee ci mbooleem barab yëpp, ci mbooleem diini yëpp, daanaka ñenn ñi sax par weekend dañuy def seeni jaamu Yàlla. Waaye suñu borom bëgg mi bëgg di fàttali jaam bi ay waxtu par ay waxtu, moo tax julli ñi xaaj ko ci bis bi juróomi yoon, nga xam ne Nit ki saa yu nekkee ci soxlay àdduna, nekk ca marché ba, nekk ca atelier ba, ba mel ne xelam dafa génnaat ci Yàlla ay waxtu, suñ borom woowaat ko, mu dem toll ak 5 minutes wala 10 minutes ba suñ borom duggaat ci moom ba mu sarse waat, doog a delluwaat ci liggéey bi. Loolu day wan ne kon wàccuwaay bi nga xam ne moom la julli am, nga xam ne mënees na koo jàngee ci guddi gi. Root na nag suñu jamono ji nga xam ne day mel ne nit ñi xaw nañ ko doyadal, xaw nañ koo ñàkkal solo, xaw nañ ko gënnaawal. Te niñ ko xamee woon ci sëriñ bi, daanaka moom loolu nga xam ne fi mu ko tegoon moom julli ak wàccuwaay bi mu ko joxoon ak yitte ji mu ko joxoon, nga xam ne jamono ju nekk jamono ñi ngi wax ay xar baaxam, di wax ay kimtaanam, ba bokk na li ñuy gën a yéemu ci moom mooy li ñuy wax naan dafa julli ci géej gi. Te moom bu ko daa wax sax daa wax ne loolu ci boppam moom ba mu koy def amutoon garanti ne bu taxawee ci géej gi du jàll wala déet du lab, waaye ba ñoon waxtu julli raw ko rek moo tax mu daal di jaayante def lu mel noonu. Nga xam ne kon mu ngi doon tey la bakkanam ci loo xam ne amu ci lenn lu koy enregistré na ko lii bu ci tegee tànkam du jàll. Waaye lan moo ko waral mooy fonk julli ak bañ waxtu julli raw ko, moo tax mu jël bakkanam tey la ko foofu. Waaye nit ki saa yoo doyloo suñ borom rek, suñ borom moo lay sàmmal boppam, moo lay toppatool boppam, moo tax suñ borom aar ko. Dañ ko xamee daanaka jamono yi muy nekk ci njaareem, daawut nangu sax nit faat waxtu julli, daawut nangu sax nit waxtu julli raw ko ci genn côté ak nu mën a demee. Ni ñu ko xamee woon, nga xam ne waxuma la sax waxtu julli raw la, waaye nga ñàkk a teewee julli mbooloo ma ci jàkk ji rek, loolu daanaka daan na ci xaw a tàng, wala daana ci xaw a niñ ko mën a misaale, daana ci xaw a tàng ba daanaka yu demee noonu daaw ko maslaa. Kon loolu ab soññ la ci julli, wàccuwaay bi nga xam ne am na ko ci lislaam ak daraja ji nga xam ne moom la ko diina jox, waaye sëriñ bi tamit fonk nga xam ne moom la ko fonkoon. Loolu kon ay bind yoo xam ne mën nañ koo jàngee ci guddi googu. Waaye yooyu yëpp nag xëy na bu ñu wàccee nag ba ci Cheikh Mouhamadul Fadal nga xam ne guddi gi moom lañ ciy fàttaliku, moom tey mu nekk ay bind yu bari yoo xam ne mën nañ koo jàngee ci moom, muy bind yoo xam ne lu am solo la, lu jar a bàyyi xel la, te mooy li nga xam ne moo fi moo ràññale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem gaa yu baax yi ko fi jiitu woon. Ndax léegi rek maa ngi junj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu koy misaale ci xadis di wax ne niñ may misaalee ak yonent ma fi jiitu woon, dañoo mel ni ab tabax bu ñu tabax ba manqué benn birig, nit ñi di ko xool naan ndaw tabax bu rafet, bu doon toon ak birig bi fi manqué, man maay birig boobu. Nga xam ne yonente fi jiitu woon dañ ko xamee ku nekk dafa am ay xasaay, ay particularité yoo xam ne moom nga ràññ ko. Ñenn ñi daanaka jaamu Yàlla rek lañ ràññ ko woon, daawuñu am soxla ci àdduna. Ñenn ñi daanaka mbiri àdduna lañ gënoon yitte woon, mel ni ki siif yi. Ay yonente sallallahu moom dikki dafa boole ñaar yëpp. Loolu nag buñ ko xoolee ci njàngalem sëriñ bi ak ci dëgg-dëgg yi lislaam, wala ci njàngalem sëriñ bi nga xam ne day jëmmal lislaam, ak ci dunduk Cheikh Mouhamadoul Fadal dañ ko ciy gis. Nga xam ne du nekk jaamu Yàlla goo xam te nit ki dafay beru rek ci boppam, nekk ci boppam, waaye dafay nekk jaamu Yàlla goo dafay jariñ jaam ñi. Nga xam ne buñ ko def bëggoon defu tomb, daanaka mën nañ koo tënk ci waxam ju gàtt jooju mu daa wax rek. Ci xëy na dañ ci tënk ay yenn yoo xamante ni mën nañ koo jariñoo ci ay mbir yoo xam ne def na ko, nga xam ne ba àdduna di raaf du tukki. Waxam ju am solo jooju mu daa wax naan jaamu Yàlla ci biir jaamu Yàlla yi, nga xam ne dafay bind boo xam ne bu am solo la, jaamu Yàlla ci biir jaamu Yàlla yi, ni ma ko junjee léegi. Ndax dafa bokk ci nit ki jaamu Yàlla yi nga xam ne ñu ëpp solo, te ñuy gis Cheikh Mouhamadoul Fadal daanaka def ci ay jeexit yu bëree bëri, wala ay loxoom fes ci lu bëree bëri, nga xam ne buñ ko doon lim daanaka duñ fi jugee, te mën cee jàngee ay bind yu bëree bëree bëri, mooy ay réalisation yi nga xam ne def na ko. Te réalisation yëpp buñ ko xoolee daanaka dañ koy mën nañ koo delluwaat rek ci point bu njëkk boobu nga xam ne ci lañ njëkkoon a déparé ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ñëw gi nga xam ne moom la ñëwoon ngir bëgg a jëriñ jaam ñi ci bunt yu bëree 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 bëri. Ndax maa ngi koy junj léegi ci benn wax ju xoromu joo xam ne xëy na dañ koy nettali léegi, te benn kilifa bu baax di ko nettali, ku ñuy wax Mouhamad Iqbal, di wax ne ci loo xam ne dafay aju ci rañaan gi, di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi gu mag gi ñu nekk te mooy guddi gu al-Isra wal Mi'raj gi, dafa rañaani woon bàgg ci borom bi subhaanahu wa taala. Ba mu fa àggee ba àgg ci martaba boo xamante ma ngay niñ ko mën a waxee jàmmaaroo borom bi subhaanahu wa taala, wala fam soob suñ borom mu yeggu fa, teewul dafa ñibbisiwaat ci jaam ñi, nekkaat ci kër këri àdduna yi naan dafay toppatoo jaam ñi. Moom mi wax naa maa ngi giñ ci Yàlla de, bu nekkoon man dootuma dëppaat, bu nekkoon man dootuma dëppaat, foofu laay toog. Waaye bind boobu liñ ci mën a jàngee, benn borom xam-xam baax di ci jàngat ci waxam ju am solo jooju, di wax ne loolu nag moom mooy teqale dëgg-dëgg la mooy ab yonante ak la mooy dëgg-dëgg ak mutasawifa.
Waaye la mooy dëgg-dëgg message yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax nit ki yegg ci Yàlla rek yomb na, yegg ci Yàlla sax yombut, waaye fexe ba mucc yow suñuy bopp rek yomb nga. Mooy niñ ko misaalee, yi gën ñaat ci Yàlla su ma àggoon foofu du mu dëppaat, loolu yegg foofu jëfewut, mooy fexe ba muccal sa bopp. Waaye nag fexe nag boo àggee ci martaba boo xam ne mucc nga, nga wàccaat ci jaam ñi ngir fas yéene na jariñ ñu ko yonent sallallahu alayhi wasallam defee. Ndax yonent bu dëppaatoon ci jamono mu àggee ci guddi gu màgg gi ci boromam, bu dëppatoon yem foofa xëy na jamono dana xaw a rëb. Waaye dëpp gi mu dëppaat ci jaam ñi ngir lijjanti jafe-jafe jaam ñi, loolu dafay war nekk nit ku nekk loolu moo war a nekk ca mission. Mooy nit ku nekk war ngaa fexe ba tàggatu sa diggante ak sa borom, war ngaa fexe ba sóobu sa diggante ak sa borom, mooy ni koy sëriñ bi jàngale ci jihaadu nafs. Waaye boo defaree say jikko ba mu baax tamit, nga fexe ba dellusiwaat ci jaam ñi ngir fas yéene ngir mën leen a jariñ ci côté yoo xamante ni côté yu bëri la. Waaye day mel ne danse bi nga xam ne moo gën a tasaaroo ci suñu jamono ji nag, te ñu gis sëriñ bi daa ko dénk Cheikh Mamadou Fadal ci ay mbindam, am na mbindam yoo xam sax gis nañ mu koy dénk lu mel noonu, di ko wattani ko loolu mel noonu. Mooy ñu bëree bëri nga xam ne dañuy jekki-jekki rek, niñ ko mën a waxee, tasaddur wala seex, te parcours bi ñu war a jaar seen diggante ak seen borom jaaruñ fa, daanaka moo tax daanaka xaw a yegg leen xaw a jafe lool ci niñ ko mën a xamee ci jamono ji. Ndax nit ki bala ngaa mën a tasaddur wala yilif mbooloo ci ni ko yonte sallallahu alayhi wasallam, yonte sallallahu dafa jihaad diggante ak borom, jihaadu nafsi diggante bu yàgg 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 yàgg. Ndax niñ ko xamee daana beru ca xunt yi di jaamu Yàlla, di beru jib ba mujj Jibril dikk la, kon day wan ne moom sóobu na diggante bu yàgg yàgg. Kon nit ki tamit bala ngaa mën a sóobu ci fenn bi, da nga war a jaar ci diggante bu yàgg, tërbiyew sëru ba defar ko. Mooy tax saa yoo tasadduree ngir mën a yilif mbooloo, ba saa yoo tasadduree ngir mën a lijjanti sa mbiri àdduna wala sóobu sa diggante ak say borom, sa mbir mën a jag. Waaye sëriñ bi sax wax nañu ko ci ay mbindam yoo xam ne mi ngi jàngale lu mel noonu, yoo xam ne képp koo xamante ne xëy na fi nga war a sooboo dëgg-dëgg sooboo fa, tërbiyew gi nga war a jaar dëgg-dëgg jaaroo ko, njàng mi nga war a jaar def dëgg-dëgg defoo ko, xëy na boo sooboo sa diggante ak sa borom, néewaana nga, waxuma la doo yegg, waaye daanaka yegg dañ la jafe. Noonu ma ko waxee, isbu lumaatu bidaati taxaari tagu fa anwaarat xibaar la haadi. Ndax nit ki am na ci yenn doxin ak gëm-gëm ak yenn gisin yoo xam ne feeg mi ngi koy gis, daanaka mën nañu wax ne mooy suñu gàkk bi gën a rëy suñu jamono ji, mooy nit ki dafay soobu lu yàgg diggante ak boroomam te daanaka du gis dara, baa du yegg fenn, baa yegg mi yegg yëpp xëy na seytaane moo koy xëpp ay mbir, mu jàpp ne ak yegg la te du yegg, te loolu wuute na ak li nga xam ne mooy li war a nekk. Kon nit ki bala ngaa mën a dugg ci àdduna, li ci jiitu mooy dangay soobu sa diggante ak sa borom. Boo demee sax ci ay waxam mi ngi ko fay wax: Yaa taaliba dunya, yaa taaliba dunya fasan wasiyati fa innaha xaalisatun bi niyati firra min ad-dunya isa lam takuni malika nafsika tasir zamikani. Nit ki fekk àggugoo fa xam dem nga ma not àdduna, fexe ba yilif àdduna, fexe ba not sa bakkan, nee na fekk àggugoo ci marta boobu, li ma lay digal mooy na ngay daw àdduna, ndax lu ko may rek saa yu duggee ci àdduna, àdduna mën na laa ëmb ci biiram ba yàq la. Moom nga xam ne wax na ko, wax na ne moom àgg na ci marta boo xam ne tërbiya na boppam ak defar na boppam foo xamante ni àdduna mëntu koo yàqale, moo tax muy jariñoo àdduna. Fa kullu ma akunu zantifaayi bihi min ad-dunya la dantifaayi fa innahu yakunu zaadan lil jinaan waxdal buyuhi wal jihaadi samtinaan. Lépp loolu leen mu gis ma koy jariñoo ci ay xéewali àdduna, boobu dafa fekk ma jaayanteeg sama borom, jihaad ba not sama bakkan, moo tax àdduna mëntu koo yàq. Kon loolu bind biñ ciy mën a jàngee rek, nga xam ne gis nañ ay ndénkaan yoo xam ne sëriñ bi daan ko dénk Seex Ahmadul Faadal, mooy nit ki na teel a tàggat boppam, na teel a defar boppam ci ay jikko ba nga xamante ne seytaane dootu ko mën a jekk ci benn côté, dootu ko mën a yàqal. Loolu mooy tax saa yu wàccee ni ko yonte sallallahu alayhi wasallam defee ci guddi gi, nga xam yonte dafa tërbiye boppam lu yàgg ci àdduna su daa beru ci xunt ba ak ruwaam sell, moo tax ba ko suñ borom tànnee yebal ko ci mbindeef yi mu mën a réaliser lu bëree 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 bëri loo xam ne xëy na teewul ba bu koy xéewali àdduna dikkal, mboolem meññete àdduna di ko dikkal, teewul dëddu àdduna gi mu nekkoon mu continué ci, nga xam ne daa tëdd ci toog ay fan du jëfandiku, daa tëdd ci ay lal yoo xam ne ay ginnaaw dafay marqué, te mën a yilif mbooloo moo xam ne ay nangami nangami junni nit wala ay nangam nangam téeméeri junni nit. Li ko waral mooy dafa teel a tërbiye boppam. Waaye nit ki fekk teeloo tërbiye sa dugg ci àdduna rek, li muy indi mooy daanaka mbooloo saa yu la xasee ba dikkal rek, daanaka ak yàqule da lay xaw a yomb, ba alal saa yu la xasee ba dikkal ak yàqule dafay xaw a yomb, ba daraja saa yu la xasee dikkal rek ak yàqule dafay xaw a yomb. Moo tax Seex Ahmadul Faadal loolu mën nañ cee jël binde, ndax nit ñi daanañ dégg ne daana beru lu yàgg. Am nañ misaal mi gën a yéeme nga xam ne bëri na moo ba giñ miin, nga xam ne wax na ne ber na fa 10 at yoo xam ne génn ci jaamu Yàlla rek la nekk. Wax na ne benn yoon la fi génn, nga xam ne am soxna su noppal woon ci njaboot gi moom la doon toppatoo, benn yoon la génn. Kon koo xam ne beru nga 10 at di soobu sa digganteeg sa borom ngir mën a yilif jaam ñi, ba niñ koy xamee, xam ne ñëpp jamono ji ne dañuy wax ne dafa jubóog borom, waaye borom kun fayakun.
Nga xam ne ay karaama yu bari ni ngi koy waxal, waaye loolu nekku na dafa xëy xëy rek am ko, waaye dafa sóobu diggante borom ak diggante bu yàgg-yàgg man koo am. Te loolu waajuram moo ko digaloon, ndax ba mu leen woo dajalee ca Ceyeen Jolof na mu ko waxee woon ak mu yenn ci kilifa yi, xamal leen noonu awma doom, awma jarbaat, awma mag, awma rakk, man ñi fi nekk lépp day jaay te mooy ak taalibe. Mu sóobu woon sóoboom gu am solo googu ak waxam juré jooju mu waxoon, daal di wax ne: yaa ayyuha cheikh nafis al murtaja, yaa fatihan ma akaana xawli murtaja, bitu bu nii wate nu watiya bil irada lakum li kay envoi bi xarxel xaada mi baax di wax staraytumuha minni ahdaytuha lakum bi xayri manni faltaxwaluha yaa malazu karama. Mooy sama njureel gi ma jotoon a am lépp jaay naa ko jëndee ko taalibe. Mu soobu soobu méttee métti diggante ak boroomam, nga xam ne daana wax ne sëriñ bi bu leen daa tërbiyee ca Ceyeen Jolof baa ci Murtani, ñu koy mag ñi nettale ay fan daanañ ko toog daaw ñu xéewalu, nga xam ne bis xéewal ñëw na fa bu ñëpp am ci yaakaar, sëriñ bi mujj joxe ko. Nga xam ne boobu leen doon tërbiyee ci àdduna, leen notloo seen bakkan ngir mission bu rëy bi nga xam ne moom leen di waaj gàll, bu leen ko gàllee ñu mën ko àttan. Ba sëriñ bi jógee tamit ci loolu la continuer, nga xam ne waxam ju xorom jooj mu daa wax, lim bind ci ay kaamil lépp naan damaa bind ba xuuge, loolu lépp ci xeetu tërbiye ak liggéeyal borom gi moo taxoon daraja yi mën a amaat ba nit ñi di ko màggal bis bu toll nii ak di ko yëkkalate bis bu toll bi. Da ko waral mooy dafa teel a waajal boppam ba am daraja ji. Kon loolu xëy na dama ciy soññ sama bopp bu baax a baax a baax, di ko fàttaloo sama bopp bu baax a baax, mooy ñiy teel a waajal suñu borom suñu bopp. Ndax loolu ba ci ñi gëmul Yàlla sax daanaka dangay gis ne ñi bëgg a yilif àdduna ci gëmul Yàlla dañu waajal seen bopp daanaka ci dund dund goo xam ne dund gu ñagas la. Booy dégg ñi tuumal daanaka ñenn ñi nga xam ne ñu am ay ñoo bàyyi seeni jeexit ci àdduna bi, donte gëmuñ Yàlla, boo commencé ci ne ko ay suqaraat ak ñi gëmul Yàlla yi, ñooñu dem ne ba ñenn ñi leen tuumal ay wàllu wala ay yónente, te fekk nukkuñ ko, waaye dund gi ñu daa dund mooy dund dëddu àdduna googu mooy tax ñi dem ba mën a am foo xamante dañu mën a def jeexital ci biir jaam ñi. Ba ci ñenn ñi nga xam ne boo ko xoolee ci Europe bi ci asru tanwir, ñenn ñi ci def ay jeexit ñëpp mooy dañ daa dund xeetu dund goo xam ne mooy tax seen ruu mën a sell ba tax ñu mën a bàyyi seeni jeexit ci àdduna bi. Moo tax kon loolu dañ ciy soññi suñu bopp bu baax a baax, mooy teel a waajal sa bopp ci ak dund goo xamante ni ci tërbiya ba Cheikh Mamadou Fadal jeexit yi mu bàyyi yooyu ko rek ci asaar, mooy nekk na dafa xëy xëy rek am ko, waaye dafa liggéey. Moo tax la ko sëriñ boo xam ne kun iwaamiyan, kun isaamiyan wala takun iwaamiyan, mooy na nga nekk xisaam, mooy na nga liggéeyal sa bopp ba mën a yor sa bopp. Mooy koo xam ne da ngay namoo di wax ne lii maa ko fi def, waaye doo namoo ci ne lii xëy na ci samay maam la bàyyi ko woon. Xëy na waxtu yi luñ jël xaw naa bari, ñu ngi jégg lu baax, waxtaan wi dañoo xaw a bett te waajuñ ci dara, daanaka léegi rek lañu ko sëriñ bi wax te mënuñ koo gàntu. Di jégg lu baax a baax, di ñaan lépp luñ ci jariñoo ci bis bi dajee ci ngërëmal sëriñ bi, te suñu borom làqal ñu ko fu yàqu àggul. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina walana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman.
Wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu nuyoob jullit ak bokkum jullitam, di leen nuyu nuyoob taalibe ak bokkum taalibeem, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mahamadul Muntaxa, xalifa général di murid, di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi ba lim yéene liggéeyal Serigne Touba lépp mu defee ko nu mu ko soobee. Di ñaanal Serigne Abul Baraka, xalifa Cheikh Mahamadul Fadal, suñu borom yàggal ko fi. Waaye di ñaanal bu baax Cheikh Mahamadou Lamine Bara Ñang, xalifa Serigne Ahmadou Fadiama Ñang, Cheikh Ahmadou Fadiama Ñang mi ci pénc mi, xalifaam Serigne Baba Serigne Bara Ñang, noo ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi ba lim yéene liggéeyal Serigne Ahmadou Fadiama Ñang mu defee ko lu kawe njort te ànd ko mboolem njaboot gi ak taalibe yëpp. Di siyaare bu baax Allah Xaaji Xaadim Ñang moom Serigne Modou Xari Ñang, di sunu baay, sunu xarit, sunu wëllëre, di ku baax. Sëñ Alxaaji Xaadim Ñang noo ngi koy ziar, ñaanal ko sunu borom guddal aw fanam ba lépp loo xam ne rek moom it yéene na koo liggéeyal maamam ji tedd ja Xaadimu Rasuul, Serigne Touba maamam, sëñ Modou Fadiama Ñang ngay maamam, ndax soxna Ami Seex moom Seyxul Xaadim mooy woy juróom bu jigéen, waaye Serigne Modou Xari mi ko meññi doomi sëñ Ahmadou Fadiama Ñang. Kon Alaaji Xaadim lépp lu mu yéene liggéeyal maamam bi mu defee ko lu kawe njortam. Di ziare bu baax soxna Mbeen moom Cheikh Abdoul Fadal, moom it mi ci biir kër gi di doomi Serigne Fallilu, waaye di ku baax.
Noo ngi koy nuyu te di ko ziar moom it, ñaanal ko suñu borom defal ko tawféex bis bi mu yàgg koo taxawee. Noo ngi ndokkeel mboolem njabootu sëriñ Ahmadou Fadiam Ñang gi yëpp, sëriñ Fallu Ñang mi nga xam ni yow ba nga sëtoo ci sëriñ Fallu da ngaa wëlbatiku ñu tuddee la sëriñ Fallu. Kon yow war ngaa màggal sa bisub turandoo, ndax sëñ Fallooy sa maam, waaye nga wëlbatiku ñu tuddee la sëriñ Fallu. Kon noo ngi lay ziar baax Mbàkke. Bis bi fi nu war a dem bëri na, waaye danoo am kóllëre ak moom, nu yàgg a teew ci bis bi nag ay at saa su nekk. Bañ fi dalee teew ak léegi léegi mat ay at. Moo tax fu ñuy dem rek fii ak ñëwuñu fii rek ba yëkkati kàddu rek, loolu la ñuy bëgg. Kon yàlla na yàgg te sax mook ñëpp njaboot sëñ Amadou Fadiama Ñang, sëñ Mbàkke Fadiama moom it noo ngi koy siyaare bu baax, moom it di nit ku baax, surtout sëñ Amadou Fadiama Ñang ak mbokk mi doon yëkkati kàddu gi léegi, sëñ Fallu Ñang, sëñ Xaadim Ñang moom sëriñ Maam Cerno Ñang mu sëñ Dëkkaaw Balla Ñang, moom it di suñu xarit di suñu wëllëre, noo ngi koy siyaare bu baax. Waaye naka noonu it sëriñ Xaadim Sàmm mu baax mii nga xam ni bu yàggul rek la ñu dajee bis bu nu dajee Ndakaaru ca Kër Masaar, bisub sëñ Maam Cheikh Anta la, ñoo ngi koy siyaare bu baax ak ñi fi teew ñëpp. Sunu mbokk mi nga xamante ni si daa bokk ci waa Tiwaawoon yi, moom it yor programme bi, taxawaayam rafet lool. Te Sëriñ Touba ak Sidi El Hadji Malick noo bokk maam Maharam, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Kon dañuy tënk rek te guddi gi guddi la gu màgg, guddi la gu tedd, gu bari ay jagle, guddi la goo xam ni gu bari ay ngëneel la. Xam ngeen ni at mi 12 weer la, waaye Seexul Xadiim weer wu ci nekk sun borom daf ko cee defal ay jagle, defal ko ci ay ngëneel. Ndax dafa wax ni suxuur yi wa ayaami gadat li sawaaxidun bi kawni abdallahi wa huwa shahid. Ne bu keroog bu ëllëgee weer yi ak bis yi ñoo koy ter, ñoo koy seere fa boromam. Weer woo ci tudd ngëneel, sun borom defal ko ci ngëneel moom sëñ Tuuba. Waaye moo ni Kazu Rajabin akramani, Kazu Rajab daf maa teral. Sëñ Tuuba moo ni Kazu Rajabin akramani. Kon guddi gu màgg la, ni ko mbokk mi waxee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonk gu ko sunu borom fonk moo tax mu yéege ko. Sunu borom yéege ko moom Sayyiduna Muhammad. Nga xam ni rañaanu Sayyiduna Muhammad bokk na ci miracle bi gën a rëy moom Sayyiduna Muhammad. Xam ngeen ni yonent yi 100 000 ak 20 000 ak 4000, 25 ñoo ñëw ci alxuraan. Sunu borom tànn ci juróom def leen ñuy ulul xasmi, mu yonent yàlla Noox, Ibrahima, Moussa, Isa ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa ngi leen di tudd ca Tuxfatul Mutadrain: rabbi bi nooin wa bi Ibrahima ndax bi zunubi wakfini rajima wa kun bi Moussa wa bi jaahi Isa waqiyani dunya wa uxra buusa wa bi Muhammadin rasulillahi alayhim xayru salawatullah. Yonent yàlla Muhammad moo tëj yonente yi, ginnaaw moom ab yonente wàccaatul. Ma kaana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulillahi wa xaatimu nabi. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax lakal mu'jizatul xaarixaatu lati biha ata xablu min xayril mira jumlata rusuli sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne rañaanu Sayyiduna Muhammad keroog ba muy rañaan di jóge Màkka di dem Baytil Maqdis, Jibril la àndal, soral lamiini ma àllamiini fawqa lamiini la siyaay. Sëriñ Tuubaa man nuy leeral ni Rasulullaay ba muy rañaan jëmmu jaa dem xat xaasa faxara min xiina asra bil jismi jahra bil aftiraay min ala amriya israul ilahi bihi bir ruuxi wal jismi laylan li samawaati. Sayyiduna Muhammad ba muy rañaan jëmmu jaa dem, waaye bi mu ñëwee ba Baytil Maqdis, ni ko mbokk mi waxee, gise na fa ak mboolem yonent yi mu jiite leen. La anta imaamu rusli xad jaa annahum talaa xawka fi l israai wal kullu qad salla wal anbiyaau wa kullu l mursalina maan taallamu minhu aadabal xibadat sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sëñ Fall ni sama gane jamono yomb naa xam, yonente bi ne ni lay ma di képp 27 ci Kazu Rajab. Kazu keef gi la raasa yi 7 la, muy 27, di 27 yi sëñ Fallu feeñoon jamono ci Daru Salaam. Yonent bi ci la rañaanoon. Kon suñu borom jox ko julli, mu nekkoon 50, mu di ko wàññi ba mu doon juróom, muy salaatu subqi jullik suba, salaatul zuhri jullik tisbaar, salaatul asri jullik tàkkusaan, salaatul maghribi jullik timis, salaatul isa yi julli gee. Julli ci la wàcc. Xam ngeen ni Julli rek mooy li ñuy def juróomi yoon ci bis bi far fos. Julli mooy li ñuy def juróomi yoon ci bis bi far fos. Ki gëm Yàlla sax moom lañ lay màndargaale, parce que luñ lay wax jullit. Kon julli ci la wàcc. Cheikh Abdoul Fadal feeñ ci jamono 27 ci weeru Rajab. Kon yonent bi ci la rañaano, ni ko sun borom subhanahu wa taala waxee ci Alquran: subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Alaaji Fallu Mbàkke feeñ ci jamono Daaru Salaam 27 ci weeru Rajab. Waaye mu am ñu am jagle yonent bi rañaan ci, Sëñ Fallu feeñ ci. Waaye Sëriñ Fallu yi ci kaw bi mu ci feeñee, feeñ jamono yawmul jumaa. Xam ngeen yawmul jumaa mooy sayyidul ayaami, mooy sangu bisi, moo gën ci mboolem bisi. Alaaji Fallu Mbàkke ci la feeñ jamono. Keroog ba mu ganee jamono, maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu jàkkaarloo moom ni ko bul ma fàtte. Sëriñ Fallu nee na waxuma bul ma fàtte bàyyi Cheikh Ibrahima ji, waaye ceeneer yi doon bënn sàkketi sax maa ngi jàkkaarloo. Moo ko ne woon Cheikh Fallu laahi bul ma fàtte, waaye galas bàyyi Mbeen fàttewu la. Bi jumaa ji àggee, Sëñ Fallu inauguré ko 1963, jël soror bi tuddee ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Mamadou Fadal kon ci jagle ak ngëneel yi mooy ki nga xam ni dafa bëggoon Serigne Touba. Serigne Fallu nee na Sëñ Touba dañ naan ko nëkk, ni ko nënkatu, ni ko katiiw, ni ko taraw liis. Sëñ Fallu nee na noonu la ñuy def Sëñ Touba. Bëgg Fallu yi nag day bëri, bëgg Fàllu fu mu jaar bëgg Fàllu yi bëri, ndax Sëñ Fallu dafa nekkoon bëgg Bàmba, moo tax bëgg Fàllu yi day bëri. Dafa nekk bëgg gi mu bëggoon, nekk gi mu nekkoon bëgg Bàmba, moo tax bëgg Fàllu yi bëri. Cheikh Mamadou Fadal jagle yi ak ngëneel yi, bëgg Sëriñ Tuubaa, saf ku dumu li xubbil xadiimi fardan araahu, cofeelam ci Seexul Xadiim moo tax mu ne tur say rongoñ ngir bëgg Sëriñ Tuubaa def na ko muy farat. Mooy ki nga xam ne moo bokk ci Mbàkke ak ci Mbusoobe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy maamam, ndax askan wi mu bokk muy Mbusoobe, boo toppee seen.
Di leen ziar, di jiital ci ziar bi ak nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, waaye di nuyu.
Te jébbal fi Sëriñ Fallu Mbàkke aw taas. Ba nuubal la nu juumul bi deew saful weer. Sëriñ Fadilu mooy weer wi leen di jox leer. Ba nuubal la nu juumul bi deew saful weer. Sëriñ Fadilu mooy weer wi leen di jox leer. Ba nuubal la nu juumul bi deew saful weer. Sëriñ Fadilu mooy weer wi leen di jox leer.